Mbokki Sénégal, yéen amateurs yi, comme chaque année, le 1er janvier, ñu ànd ci ak Gaston Productions ci njiitalu Makan Mbeng, le digne fils héritier de son père. Mbokk yi, grand combat bu doy waar, Alioune Seye numéro 2, doomu Géejawaay. Alioune Seye mi nga xam ne ku mu dóor nga xool foo tëdd, moom la Makan jël daal di koy boole ak général Malika, ndaanaan bi, xale bi nga xam ne bu jugee Yëmbal jóg, Malika jóg, Kër Massar jóg. Ñu jël lamb jooju nag daal di koy tuddee Buur Géwél Sène, le grand griot. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Baye Mandiaye dina fa jàkkaarloo ak Fëgala bu Ngor, Caatu Waalo jàkkaarloo fa ak Fils de Kati, Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Mbay Diop Safara, Ibo bu Kër Mbay Fall dina fa jàkkaarloo ak Alioune Seye Junior, Caatu Ngéwél jàkkaarloo fa ak Soulay Gaynde, général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Déranger, 55 dina fa jàkkaarloo ak Dio bu benn brak, Lakam jàkkaarloo fa ak Guy gi 3. Waaye mbokk yi, Kirikou dina fa jàkkaarloo ak Boy Diaw. Sponsor leader Makan ne 1xBet, Chocolat Delia, les Alip, Flash, Dibiteri Uba, Visible, Auto 24. Entrée supporter Makan ni 4000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 20 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en live le pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal, 4000 francs dong ak les paiements locaux. Waa diaspora, 8 euros 99. Mbokk yi, rendez-vous bi benn rendez-vous la, mooy le 1er janvier 2026 à l'arène nationale, ñu andi ci ak Gaston Productions.
Ak ki nga xamante ni mooy Meuse bu jàmm gën, waaye muy présenté sa deuxième journée di dox ci diggante nga xam ne mooy Paul bu Daaru ak ki nga xamante ni mooy
Waaye maa lay fay, di la nuyu, di nuyu monde entier, di nuyu waa ahlu lamb, di nuyu waa Jalaaw gépp, ah, di nuyu waa yéen, di nuyu suñu famille bépp, sama yaay ak sama papa, di nuyu El Hadj Dieng bu baax, di woo ñëpp si combat bi, waa diaspora bi, waa yéen ñi nekk diaspora bi yëpp maa leen di woo, di leen wax ne seen doom am na bés la 4 février, incha Allah.
Nuyul sa adversaire.
Waaw, sama adversaire, waaw, instant yii moom dinaa ko nuyu ndaxte seexagunu jàmm quoi, après lamb bi la ñuy seex jàmm.
Mais seqoo leen jàmm?
Non, instant Non, sama retour du yomb, instant yii kay rayante la mag moom.
Lii lan la sa ñëwaat am na doole. Xaaral ma xool ndax dina la nuyu. Man ngeen a seetaan torop waay. Ay jàmbar, nuyu naa la, ziar.
Maa ngi lay delloo siyaar.
Am nga jàmm?
Santaat bu wér a wér. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di santaat suñu ñaari waajur, di santaat suñu ñaari waajur, di ñaanal suma yaay fi mu tëdd, Yàlla suuf oyof si kawam moom mboolem jullit, di ñaanal suma papa dund ba fekkee suma njariñ, di nuyu sama waa équipe, waa Jëf soog a nekk, di nuyu waa Daaru Cubu, mention spéciale Daaru Cubu, gis naa taxawaay bi, di nuyu sama adversaire, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal sama bopp bala 4 février, incha Allahu rabbi, Yàlla may ma ndam ci kawam.
Moom teel na laa ñeme de, nee na nuyu wu la ndax.
Ñeme wu ma, daf may ñeme ñeme lu kii tapet la. Yàgg naa jël sama avance di ko delloo, yàgg naa jël sama avance di ko delloo. Kii nii Aboy mii.
Combat bi yàgg nañ ko.
La 4 février nag, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu wér maag moom yëpp, ñu ñëw jëflante fii.
Barka Serigne Babacar Sy, ba fekkee mas na maa wax kii ba dul combat bi, Yàlla moom am ndam si kawam. Bu fekkee mas nañ maa
Ndam doo ko ci am, ndam doo ko ci am combat bi. Maa la gën a soxla combat bi fuuf.
Saa yow pare
Boo bëree ma daan la, boo xeexee ma duma la.
Daa doo xeex.
Barki maam Seera Fall, soo xeexee dama lay dóor ba nga wàcc, soo xeexee dama lay dóor ba nga wàcc, soo bëree dama lay yenu parce que dóor la suuf. Maa la ëpp doole, maa la mën.
Dara man la.
Maa la ëpp doole, maa la mën.
Si maa la ëpp doole.
Maa la ëpp doole.
Aw mën naa la màgget.
Xale.
Aw daa màgget.
Dama màgget. Bala 4, bala 4.
Waaw, bala 4 février incha Allah, daa man si man dara doo yem.
Naa la duma, naa la daan.
Waaw, incha Allah, Bala 4 incha Allah.
suñu borom. Maa la gën a
Sa waay teel rek.
Bii mooy bu soxla bi, mooy soxla wuñ.
Aboy la de.
Maa la ci gën a bon fuuf.
Ne war koo la wax rek. Xam nañ leen, wax leen gën a man ka jëf.
Man Man Daaru la ma dëkk.
Baal. Waaye ba ma reyaat.
Daaru Cuba la ma dëkk.
Man yéen kaw la ma dëkk. Yéen la ma dëkk yéen.
Dama laa duma, dama laa
Waaw, baax na. Aw daa man si man dara. Barka Serigne Babacar Si, man laa si man dara.
Waaw, bala jour si.
Waaye doo yem.
Bala jour si.
Dara man la ko si man.
Ñu waxtaane ko parce que da ngay defaat sa retour. Xaar nañ la daaw, gisuñu la. Xaar nañ la ba sonn, gisuñu la. Paul bu Daaru ñëwaat ci diggante ak Aboy mi nga xam ni gaynde mer la fa
Lamb ji moo bëri ay tapet.
Dañuy daw.
Kii suñu combat bu nekkoon samedi bii, pa samedi bii bëgg naa.
Pare nga?
Pare naa fépp. 2 ans laa toog bëriwuma. Te suma kii lijjanti ma man li sa nekk sama ginnaaw ñii laay lijjanti. Kii du dossier si Paul bu Daaru. Kii bu taxawee ma géem ko fët dem ñibbi.
Kii na yem, kii na yem, kii daanu fi benn mbër ba yaa coow.
Nee na combat bi bu dee samedi bii di ñëw mu bëre ko daal.
Samedi daa sori léegi, gars yi àll nu avant grand combat bi nu bëre ga léegi. Ma daan ka léegi mu ñibbi. Maa ko dàq bëre fu maa ko man. Waaye kii daa nekk si dara, kii newul si dara.
Bu jàppante si bëre nga xeeb sa bopp. Aw ma doole.
Doole kay.
Dama mën a daan. Te jour si maay daan.
Waaye demal liggéey moo gën wax ji. Wala jàppee.
Waaw, dégg naa leen, ñoom ñaar ñëpp ay mbaru gox lañu. Aboy bu jógee yéen da koy topp, kii bu jógee Kër Massar fépp a koy topp, mooy loolu. Mbaru gox la, Daaru Jub fépp a koy topp, mooy loolu. Laa bu ju neex la 4 février la, incha Allah.
Mais li ma si jaaxal, nee nañ tey Bu buñ paree léegi léegi bu Mor Diouf bëggee ñu bëre.
Non, seen yaram a tàng rek, nañ xaar ba 4 février. Non, le 4 du yomb incha Allah. Ñun daal lu ñu bëgg si ñoom mooy mobiliser. Tey gis nga gars yi, tey gis nga ñaari grand combat yi dañu def stade bi. Wuy ma, gis ngeen ñaari grand combat yi dañu def stade bi, loolu la ñuy xaar si yéen.
Mention spéciale waa Daaru Cubu, mobilisation bu doy waar la ñuy lijjanti instant bii nii. Ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax a baax, te jour si incha Allahu rabi su ma ñëwaatee arène nationale, ñoo xam ne borom arène nationale ñëwaat na.
Waaw, di woo monsieur le maire, di woo góor gi siis, sama nit, sama waay, sama papa, maa ngi koy woo, di woo Afa Sène, ama di woo El Hadj Dieng Kuna Fall, ama yaa Adama Kadam, di woo waa yéen ñëpp, autorités yi nañ génn jàpp si combat bi la 4, parce que bii yëpp dañ ko bëgg a maye, nañ si jàppa nu indi duy stade ba mu fees di jàppa gan gi daan ga.
Xale yi, gis nga xale yi.
Non, dama koy waay yow nu bos bi laa raw. Billaay, kii du ma bëree moom 2 minutes ma daan ga.
Aboy bii tukulóor bu ñuul bi la. Uus barek uus dafa maa yónni ale paax linda bi borom tux dof.
Ab lébu la ma.
Ma tuxee da ngay dof, ba ma naanee doo ngay dee. Lu leer laa lay wax. Waa di woo ñi nga xamante ni dañuy sonn ci pôle bu daaru, ku ci mel ni Mara Thioubou, ku ci mel ni Modou Weñ, ku ci mel ni Pape Sow monsieur le maire, ku ci mel ni Lay Ndiaye, Pape Sow bu ñàkk, maa ngi lay woo ci combat bu baax. Di woo Pape Sow bu daaru Thioubou, di woo mafia Jengumaani, di woo mafia Amet Cuuj bi, di woo Youssou Ba, di woo waa Daaru Cubu, di woo waa Ñakkurab, di woo waa Jaxaay, di woo waa Kër Massar, di woo waa Ñàgg, di woo commune Sangalkam bi yëpp, di woo Grand Sibéeru, day jàpp si combat, ñu ngi koy woo ci combat bu baax. Di woo sama mag bu nekk France, Ablaye Konaté, di woo sama mbokki yaay, di woo sama mbokki papa, di woo waa Fuuta bu baax a baax a baax, ñu ñaanal ma, di woo waa Diofior, di woo ñëpp ci lamb ji. Di la wax gars yi nañ xaar, nañ xaar, bu soxla baa ngi ñëwaat incha Allahu rabbi.
Waaw, maa ngi woo lébu yëpp, ah, di woo fukki penc ak ñaar yëpp, di si jiital Quench Boy, suñu champion bu mag bi, di woo Ndeyaan, xam nga, di woo waa Ndeyaan ñëpp, ñangal tubaab jalaaw yéen, xam nga, leela yéen géej, di woo waa Gambi, waa yéen ñi nekk Gambi ñëpp maa ngi di woo. Seen doom moo xewle Aboy 10 bi le 4 février, incha Allah, Yàlla may ñu ndam si kawam incha Allah.
Aïcha Diouf production moo woote loolu fii ci arène nationale le 4 février. Nee naa du mën a ñàkk parce que heure bu duggee arène nationale da koy yëngal lii rek combat.
Di woo sama mafia bi, boo yi ma gunge, borom moto yi, di woo mafia bi, boo yi ndaw yi, yow combat bi seen combat la.
Ñëw Aïcha jërëjëf.
Mbokki Sénégal, yéen amateurs yi, comme chaque année le 1er janvier ñu ànd ci ak Gaston Productions ci njiitalu Makan Mbeng, le digne fils héritier de son père. Mbokk yi, grand combat bu doy waar, Alioune Seye numéro 2, doomu Géejawaay, Alioune Seye mi nga xam ne ku mu dóor nga xool foo tëdd, moom la Makan jël daal di koy boole ak général Malika, ndaanaan bi, xale bi nga xam ne bu jugee Yëmbal jóg, Malika jóg, Kër Massar jóg. Ñu jël lamb jooju nag daal di koy tuddee Buur Géwél Sène, le grand griot. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Baye Mandiaye dina fa jàkkaarloo ak Fëgala bu Ngor, Caatu Waalo jàkkaarloo fa ak Fils de Kati, Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Mbay Diop Safara, Ibo bu Kër Mbay Fall dina fa jàkkaarloo ak Alioune Seye Junior, Caatu Ngéwél jàkkaarloo fa ak Soulay Gaynde, général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Déranger, 55 dina fa jàkkaarloo ak Dio bu benn brak, Lakam jàkkaarloo fa ak Guy gi 3. Waaye mbokk yi, Kirikou dina fa jàkkaarloo ak Boy Diaw. Sponsor leader Makane 1xBet, Chocolat Delia, les Alip, Flash, Dibiteri Uba, Visible, Auto 24. Entrée supporter Makan ni 4000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 20 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en live le pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 4000 francs dong ak les paiements locaux. Waa diaspora 8 euros 99. Mbokk yi, rendez-vous bi benn rendez-vous la, mooy le 1er janvier 2026 à l'arène nationale, ñu andi ci ak Gaston Productions.